Lépp ay critique la, ah. Loolu la ñu gën a remarqué. Da nga amul ay solution wala da nga jàpp ni rek solution yi dafa war a yem ci ay peinturaat, defaraat ay dispensaires yem ci? Est-ce que jàppuloo ni jot na aussi réew mi nga am xalaat bu baax, nga ni lii kat xalaat la, partagé ko?
Waaw, mais peinture dispensaire, dimbali ay nit moo gën saaga ay nit. Te ñun dañoo taamu féeteeg ñiy dimbali nit ñi.
Ñan ñooy saaga nit ñi?
Question bi nga posé.
Ñan ñooy saaga nit ñi?
Question, je dis, dama wax sànni rek. Boo ko noo ko gisee, jàppal ne noonu la. Dama jàpp ne.
Non, man xam nga man ni ma ko gisee mooy dafa mel ni da ngay gaar waale waa Pastef.
Allahu akbar.
Ñoom nga bëgg a wax.
Allahu Je dis.
Parce que ñoom la ñuy jiiñ saaga yi ak yooyu. Waaw.
Man je préfère dem jàppale ay nit. Je préfère dem peinture ay dispensaire que def leneen lu dut loolu. Lu jëm ci wàllu critique yi ngay wax. Man nee naa la dama gëm ne par exemple, comme ni nga ko waxee, l'emploi des jeunes, liggéeyu ndaw ñi. Gis nga, Macky Sall amul xam-xam, mooy suma gëm-gëm man.
Est-ce que gis nga xëyu ndaw ñi li ci direction de l'emploi ak ministère bi di def? Est-ce que gis nga ko? C'est-à-dire ni ñuy jàppale entreprise yi, ni ñuy jàpp, non, ni ñu taxawee ci xëyu ndaw ñi.
Ok, entreprise yi ci Sénégal, ñiy liggéey di fayeeku ci Sénégal ñëpp motuñu 250 000. Ñi état bi di liggéeyloo di leen fay, ñoom ñëpp motuñu 190 000. Kon ñiy liggéey di fayeeku weer ci réew mi motuñu 450 000, Pape. Xam nga la population active ci Sénégal, ñiy jóg di taaba taaba, ñaata lañ toll? 10 millions de personnes lañu. Waaw, ci 10 millions de personnes, boo ci amee 450 yoo xam ne ñoom ñooy fayuk salaire, waaw, léegi ña ca des ñoom foo leen di dugal? Man ñooñu ñooy suma problème. 9 millions, 9 millions 550 yi ci des, man ñooy suma problème. Dama la wax ne la amul xam-xam. Xam nga lu tax man la amul xam-xam?
Mais ñooñu retraité yi ñi ngi ci de.
Non, je parle de la population active.
Waaw, loolu laa lay wax ni.
Active.
Mais kon boole ci étudiants yi nekk ci université yi ñi ngi ci.
Non, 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 je parle de la population active, ñi nga xam ne ñu ngi nekk di liggéey.
9 millions nga ma wax de.
9 millions 450 ñiy taaba taaba. Ñiy taaba taaba. 9 millions 450. Ma jox la benn projection bu banal.
D'accord, mais foo ko jëlee, ci ANSD wala fan nga Non, fan nga ko jëlee?
Xaaral ma jox la rek. Bien sûr, c'est des chiffres.
Ak ANSD wala fan nga ko jëlee?
Mais bien sûr.
Man ci lu officiel laay wax de.
C'est des chiffres de l'ANSD.
Ok,
Ma jox la benn. En 2011. Ma jox la en 2011. Ñi yoon yëngu ci napp, 26 500 pirogues ñoo doon dugg ci géeju Sénégal. 26 500 pirogues, 26 500 pirogues. Gaal bu nekk gën caa néew 10 nit di ci yéeg, 260 nangam nangam la. Nga jël diggante Jiwaalo, Fass Boye, Kayar, Kafountine, et cetera et cetera, ña fay yëngu ci quai de pêche yi, ñëpp ña fa nekk, mais ëpp nañu 1 million de personnes. Donc moo tax ma ne la population active, ñi nga xam ne dañuy jóg di taaba taaba, romb nañu loolu. Mais dama bëgg rek dellu siwaat ci li ma la doon wax ne la Macky Sall amul xam-xam, parce que secteur privé moo yore réew. Secteur privé boobu la Macky Sall jóg pour rendi leen. Ba fi Macky Sall nekkee léegi, wax ma ban nit ci secteur privé nga gis mu émerger? Amul, amul. Et secteur privé boobu la ñu war a dooleel pour ñoom ñu mën a liggéeyloo ndaw ñi. Je donne un exemple. Tey ci télé bii ñu nekk muy TFM, mais Africable, lu tax Africable dem fépp ci Afrique? Parce que Alpha Omar Konaré ma fa nekkoon, mais dafa jàppale que moom chaîne boobu ngir mu dugg ci Afrique. Tey lu tax Sénégal UBA nekk fi, FBN Bank nekk fi, Ecobank nekk fi? Tey lu tax Sénégal Dangote nekk fi? Dangote ak Frank Tony Elumelu, kan moo leen dooleel? Mais Olusegun Obasanjo ma nekk ci seen réew, parce que xam na ne ñii dañ leen war a dooleel ngir bu ñu demee feneen ci Afrique, lu ñu fa am delloosi ko ci seen réew. Ñun ki ñu yor dafa bon, dafa iñaan, yéenewul Sénégalais yi. Et aujourd'hui yaa ngi may wax xëyu ndaw ñi, mais ma jox la benn exemple.
En 2007, échangeur bu Foire, ban société moo ko defar? C'est une entreprise nationale, CSE moo ko defar. Échangeur bi nekk Malick Sy, kan moo ko defar? C'est une entreprise sénégalaise ñoo ko defar, CSE moo ko defar. En 2022, nga jël suñu ay autopont, dem wuti Matière SA, ay tubaab yu ànd ak ay Chinois, nga jël liggéey boobu jox leen ko, ne leen yéen kaay leen def ko. 10 2007 ak 2022, comme si pour dire ñun Sénégalais yi suñu xam-xam yokkuwul.
Mais nga jël tour bu toll nii RTS, nga jox ko CSE encore, hein.
Oui, d'accord.
Plus de 8 milliards aussi.
D'accord, nga jël 60 milliards jox ko ay Espagnol, mooy Le Dantec. Lu tax yéene wuñ ko Sénégalais yi? Man su ma yéene, Pape Ngagne, xam nga mooy lan? Fexe ba lépp lu ñu mën def ci Sénégal, kenn du ko wuti bitim réew. Su ma yéene mooy dooleel Sénégalais yi. Bu ma ko mënul defal man suma bopp, képp ku ñëw taxaw pour defalal ko Sénégalais yi, ma ànd ak yow jàppale la. Loolu mooy suma yéene. Menuisier yi nekk Sénégal, li ma jàpp man mooy meuble warutul jóge bitim réew di dugg Sénégal, au moins fii ak 5 at wala 6 at. Li ma jàpp man mooy dàll yi ñuy defaree Sénégal, beneen dàll warul jóge bitim réew dugg ci Sénégal, parce que suñu ay entreprise dañu leen war a protéger. Man mooy suma gëm-gëm. Suma gëm-gëm mooy ces artisans sénégalais war nañu leen encadrer ci logique gu qualité ba ñu mën a def loo xam ne ñun danañu ko jariñoo.
Ak sa costume cravate bi.
Absolument.
Ak sa costume cravate.
Mais déggoo lu ma la wax, dañ leen di encadrer ci logique gu qualité ba li ñu bëgg ñu mën koo defar. C'est important. Ce que tu as porté, mais c'est génial. Mais tey suñu poussé woon économie bu Sénégal ne lépp lu ñu importé jëlee ko bitim réew, boo koy dugal Sénégal di nga fay ay taxes yu metti lool, bu boobaa ñii ñi danañu bàyyi xel ci li ñi ñi di ñëw Sénégal. Bu boobaa suñu tailleur yi danañ ci am ay milliardaires, suñu menuisier yi danañ ci am ay milliardaires, suñu defarkatu dàll yi, cordonnier yi, waa rue 11, ma leen di nuyu au passage, di nuyu waa Pekes, waa Sugeer, waa Mbërlëp, ñoom ñëpp, waa Ngaay, ñooñu danañ ci am ay milliardaires. Et parce que loolu mooy suma gëm-gëm. Suma gëm-gëm, encore une fois, Pape, mooy lépp loo xam ne mënal nañ ko suñu bopp, duñ ko wuti, duñu ko jëggaani, Sénégal la ñu koy dénk. Doomu Sénégal la ñu koy dénk.
D'accord, Bougane. Loolu c'est important ci solution yi baax na. Nga wax aussi. Parce que c'est important ñu déglu la ci loo xam ne itam lu mën a defar la. Parce que du loolu la ñuy faral di déglu ci yow lu bari. Alors benn point bu ma bëgg ñu ñëw ci aussi mooy am na coow bu jib ci wàllu cumul mandat yi. Depuis nga xam ni Yewwi ak Wallu am na siège yu am solo yoo xam ni gagné nañ ko.